Ngay statut ba ñu catu la, balaa ngay statut defal lii. Ngay dugal TikTok ba ñu catu la, balaa ngay dugal TikTok defal lii.
Nga war a dem xew.
Waaw, nga war a dem xew sànce, balaa ñu lay catu defal lii.
Wala yow sax ngay xew yow ci sa bopp.
Wala yow ngay xew, balaa ñu lay catu defal lii. Cun li may wax ñëpp mën nañ ko. Karatayni, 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 karatayni ba muy juróom-ñaar yoon. Nga ni wallaahu yaxsimuka minal naas ba muy juróom-ñaar yoon. Nga ne hay Tuuba, tey Tuuba, ha Tuuba, Tuuba juróom-ñaari yoon. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Nee naa la képp koo xam ne yaa ngi sañse wala ngay dugal TikTok cuun, wala ngay statut cuun, wala nga génn ba ñu catu la, neel karatayni, karatayni ba muy juróom-ñaari yoon. Nga ne wallaahu yaxsimuka minal naas ba muy juróom-ñaari yoon. Nga ne ha Tuuba, tey Tuuba, ha Tuuba, fa ngay daw ndax yii Tuuba gee tax, ndax tey Tuuba gee tax, ndax ha Tuuba, Tuuba.
Oh.
Yàlla Yàlla dolli sutura ci barke Cheikh Tidiane. Lii ku ko def juróom-ñaari yoon, def li ko ñu Yàlla, Yàlla nga musal ci bët yi, Yàlla nga ma musal ci làmmiñ yi. Bu neexee Yàlla, Yàlla dana la musal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.